Billaay, nar ngaa sonn te sa yoon dina gudd lool. Ma ci gën a métti mooy dafa Sonko Sonko lu ba jàpp ne moo gën a nekk sax Sonko léegi Sonko. Yow moom dafa Sonko Sonko lu ba jàpp ne moo gën a nekk sax Sonko léegi Sonko. Yow moom, gune gu góor gi, yow li la war mooy dem ubbi sa agence toog, maanaam ku am sa noon bu gaañu mu jël la fay la nga jooyal ko. Yow, au lieu que nga toog fii naan ay sunu coalition yi moo yëngal palais, yow sa ban coalition moo yëngal palais? Maanaam yow, tu t'entends parler, ban coalition moo yëngal palais? Yow nga xam ne buñ ne xuux sa buntu kër, yow politique fi te koy def. Yow sa aduna, sa avenir yëpp jooy nga ko. Yow loo sa ban ak kii? Xam nga sama problème mooy mu nekk toog ci digg bi nii, maanaam ay amiket tam daal di ko circondaare nii, mu ne ci digg bi jël parole di wax. Man daal, ça m'a fait mal, sama xol jeex na lool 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 ba ci kanam Yàlla, importance bi ngeen ko jox. Waaye képp ku jàpp ne maanaam Sonko xam-xam bi mu jaay jeunesse bi ba ñu am patience war a toog lu mat 50 ans di ko xaar pour mu gunge, nga jàpp ne yow mën nga diaboliser nit ñi ak Sonko ba ñu bàyyi Sonko, billaay nar ngaa sonn te sa yoon dina gudd lool.